Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni koy defee à chaque fois, jotaay làmb, du nuyu bu baax a baax suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, di ñaan Yàlla ci gàm màggal gi ñu jëm, jóge ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag ñu ngi fii si Pro Lavage. Bu ñu nee Pro Lavage rek, seen xel day dem ci Petit Production. Mu nekk un jeune promoteur boo xamante ni ba mu ñëwee ci làmb yàgg na yàggul, mais mi ngi def ay preuve am. Ñëpp gis nañ saison bee passé, combat yi mu tëgg ak association ak ni ma coopéré woon ak yeneen promoteurs yi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci bilan saison daaw ak ren, combat bi nga xamante ne moom mu tëgg ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Bébé Bismi ak Siteu bu Ngor, waaw, ak yeneen combat yi nga xamante ne moo nekk ci kanamam. Dañ koy bàyyi mu nuyoo. Petit, maa ngi leen.
Fall ma njëkk, maa lay fay. Ginnaaw la ma sant, maa sant sama ñaar waa, sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacké, di nuyu mbokk internet wasa Kewel Info yëpp, di nuyu mbokk Sénégal ak mbokk àddina, di waa Medina gi ma nekk pour lavage, di nuyu sama waa dëkk, waa Bambey, di ñaan jàmm ci réew mi, ndax jàmm rek mooy lépp quoi. Ñu magale si jàmm, ñëpp si jàmm ci kattan Seydina Mohamed quoi.
Bala ñoo ñëw ci li nga xam te moom mooy ci waxtaan bi, daaw gis nañ ni nga def ay kii yu bari, ay nga def deux journées su ma juumul, am journée yoo xam te ni yaa ngi ko coopéré ak ay yeneen i promoteur, ku ci mel ni waa LP Petit Production bi ak yeneen promoteur. Tey boo ñu doon wax sa bilan daaw, nan nga si jabat jàngat nga ci am?
Waaw, lépp dañuy sant Yàlla, ju ñu doon sant suñu ñaar waajur, parce que daaw def nañ trois journées quoi. Benn bi ñoo ko bokk ak waa LP Events, exemple li ma ko mën a waxee. Beneen bi ñu teg ko suñu labelu bopp, muy lamb yoo xam ne lamb yi neexoon na tamit, am nañ ci satisfaction parce que li ñu bëggoon ci lamb yi am nañ ko ci.
Dañuy ñëw ci li nga xamante ne ba tey daaw journée yi, gis nañ ni journée bi nga xamante ne marqué na ñu bari, muy sa combat bi nga coopéré ak waa LP Production, muy kii Coly Faye 2 ak Ada Fass. Boo ñëwee ci combat boobu, coopération bi Petit ak LP, boo ñëwee ci combat boobu noonu, lan nga ñu ciy wax?
Non, combat moom neex na. Xam nga Fatma moom, aduna moom leen la rek, loo gis ay jàngat la. Te li ñu bëggoon mooy réussir, te def nañ ko, def ci réussir ñun ñëpp tamit ci ñaari cas yëpp quoi, muy Petit Production, muy keneen ak keneen, ku ne gisoon nga ci sa bopp. Mais après lamb ji moom, xam nga ku ne da nga jël si yoonu bopp rek ñëw quoi, nekk sa bopp, parce que àdduna noonu la quoi.
Ci côté coopération bi, gis nañu yéen ñaar, Petit moo ñëw. Ñii ne combat Ada Fass Coly Faye dañ koo tëggee ci licence Petit, ñii ne Petit moom moo financé, am ñu ne Petit da cee bëggoon tur rek, mais amul dara loo xamante ni joxe na ko ci, mais tur la ci bëggoon. Te gis nañu nag combat bi si sa parti, gis nañu face à face yi am yooyu yëpp, Petit face à dem nañ beneen sens sax, da nga nangu LP bi feeñatul, Petit Production bi moom moo feeñ.
Non, mais xam nga Sénégal moom, chaque jour bu dara xewee ku ne di nga wax, mais man li may wax ci télé laa wax, contrat yi moom sama kër, ma ne bu ñu toogoon ni mën naa gën a contrat nga xam moo amoon ci combat Ada Fass Coly Faye, muy Petit Production ak LP Events, muy loo xam ne peut-être Yàlla moo xam ne dinañ mos a ànd ci liggéey, mais yooyu sax man dama cee génn, parce que man àndatuma kenn ci ay lamb, ay coproduction yooyu ci lamb, parce que instant bi gëm naa li ma bëgg sama carrière lamb maa ko mën a defal sama bopp ak sama label, parce que tey sama label nekkatul label bu ndaw, parce que Petit Production ba muy liggéey si lamb bu mu ñëwee yàggul, mais marqué na ay empreinte am. Tey ñun manqué wuñu dara dara dara, booy topp booy ñàkk ñu fay tamit, booy dem kenn di wutal kenn tur mbaa ñu lay nuy beyal kenn muy jëriñu, loolu du ma ko def ci àdduna. Li ma mën a def ci àdduna mooy damay ñëw teg ñu liggéey 50-50, bu ñu paree ku ne jël li ci am nga dem. Mais loolu lu war na am ci àdduna rek, Yàlla suñu borom toog peut-être mu dinañu il faut ngeen ànd ak ñi liggéey, mais ba mu jeexee da jeex. Bu soobee suñu borom, ñun instant lu su nekk suñu kanam mooy suñu lamb bopp, ñu tegal ko suñu bopp.
Côté préparation bi nan la demoon? Ñoom ñoo la woo pour ne dañoo bëgg coopérer ak yow ci combat Ada Fass Coly Faye, wala yow yaa ñëwoon sa bopp? Coopération bi nan la demee woon?
Non, ñoom ñoo ma gis rek ne xam ne man tey jàmbaar laa, peut-être affaire yooyu ñu waxtaan bu dëggoo ci ay cadeau, man ak ñoom ñu waxtaan bu dëggoo ci ay cadeau. Mais nit xam nga Sénégalais dafa bëri ay façon ay doomu aadama. Sénégal tey day ñëw nekk ak yow wan la beneen kanam, mais day defi à la fin mu indi beneen kanam. Après ñu waxtaan man woon ma Petit, gis nañ sa liggéey, bëgg na liggéey, may leen ok, amul problème, ñu démarché dox mu jàll ci jàmm, ñu liggéey lamb ji. Wax dëgg fa Yàlla tamit lamb ji jeex, ku ne jël sa xaalis te Waaw, après man tamit ma toog ak samay saf, ma xam ne tey man tamit ma ne samay saf ñi ma Petit Production bu xalaatul muy àndat ak keneen di liggéey ci lamb, parce que tey am ñoo xam ne sax peut-être dañ leen jàppee ay nit, mais duñu ay nit. Parce que àdduna nit bu dara sax bu la defalee teranga da nga koy fay teranga. Waaw, te man tey man ak ñoom ay teranga lan seqoon, ay defalante, ay jàmmalante, teranga yoo xam ne tey lu ma def ci lamb yooyu ku ma ko waxoon mënoo ko gëm.
Combat bi investir nga ci?
Non, luy investir nga ci Fatma Dia, ku def 50 50 teg lamb ngeen génne seen xaalis teg.
Ñaar 50 50.
Waaw, ñu teg suñu lamb, lamb jeex.
Petit joxewu ci dara.
Waaw, ñi mais kan nga dégg mu wax loolu? Kenn waxul loolu. Yow loolu journaliste ñoo koy wax.
Rumeur boobu yaa ngi koy dégg.
Non, Fatma Dia, Fatma Dia Fatma Dia, dañuy waxtaan.
Petit joxewu ci dara.
Man nekkuma xale, nekkatuma koo xam ne damay toog di wax loo xam ne gëwuma ko mbaa defuma ko. Man maa ngi sama toog samay emploi di liggéey samay place. Man yaakaaruma làmb, comprends nga? Mais tey su ma nit ñëwee wax ak man kañ liggéey ci waxi gor, man ak ñoom liggéey ak ñoom ci liggéeyu gor. Mais làmb jam jeexee lépp teg nañ ko ci yoon. Mais tey li ma doon xaar ci ñoom à part làmb ji gisuma ko.
Lan nga doon xaar si ñoom?
Non, du question affaire, non xam
Xam nga combat bi, après combat bi dégg nañ ay wax yu bari, ay wax yu sew que ni Petit Production waa LP dañ koo wor. Xam nga dem àndaat ak beneen structure, ñii ne ay affaire xaalis dañ jote bañ paree, ñii dafa am ñoo xam te ne ay genre yu luus daa am si diggante beeg yooyu noonu, mais dañoo bëggal mu leen.
Fatma, lu luus lu mun a am, man xam man ni ma la mën a waxee mooy leen, man dafa am nu may àndee. Xam nga boo dee bool bool gëm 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 benn rek nga dee bool bool doon doomu séeréer, deret séeréer mooy daw si yow. Du ma tooñ, du ma fen, du ma jël alalu jàmbur, du ma tooñ kenn. Mais lamb dafa bëri ay naafeq te benn muy journaliste yi yoo xam ne tey ay seytaan la ci lamb.
Yéen journaliste ñoo fi Dama leen la gis nga.
Noonu dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Xam nga tey lamb dafa yaatu, ku ne war nga ci mën a béy sa waar comme ni tey leen ak leen yaatoo ci àdduna. Man dama ñaan képp ku ñëw ci lamb rek nga béy sa waar, am li nga war a am ci lamb. Man tamit moo war a am ci lamb, comprendre nga? Mais man du ma malal kenn taatam te du ma topp ci ginnaaw kenn naan ko yaa fi ne te xalaatuma loolu, parce que am na ñoo xam ne démb ñoo mënoon ñëw ci man naa Petit yaa fi ne, tey ma gis leen ñu dem feneen naan Petit ñoo fi ne. Mais tey bu fekkee lamb Déggoo ma la, dama la Fatma, xam nga li ma la xam nga ko.
ci yow.
Dama la am na ñoo xam démb ñoo woon si man naa Petit yaa fi ne malal samay taat, tey ñu wal ñu wal ba teku tourné dem feneen, dem feneen, comprendre nga?
Kii wal nga ne
Di malal ñooñu seen taat. Man loolu bu ma gisee nga def ko damay jàpp ne yow mi doo gor. To man du ma nit koo xam damay topp ci ginnaaw kenn naan ko kañ def lii, parce que man dama am lu ma gëm. Sama àdduna muy liggéey, liggéey bu ma gëm ci laay ne ba keroog may wàcc sango suuf. Du ma tooñ kenn. Moom mun ñoo taxaw ne yore nan ma 100 francs, yore naan ko mbaa moom bu man mun doo taxaw wax ne yore na ma, ñoom mënu ñoo taxaw wax ne yore naa leen, parce que man yoru man 100 francs. Te bu lamb jeex, lamb ji li ci gën ci xaalis lépp dañu ko teg ci règlement yi leer nañ. Mais nit da ngay gore. Gore mooy sa doomu aadama, sa nawle, sa nit boo sax moom teranga da nga ko ji fay teranga bu mu la ji nga doloo ko. Mais ñooñ jàpp naa duñu am ñoo xam ne sax duñu ay gor. Du LP quoi, LP sama boo la, Petit Lamine yoonam nekku ci. Parce que boo xool tey am na yenn affaire yu judduwaat ci biir làmb. Làmb nag xamawunu, mais man xam naa.
Kon da nga jàpp ne ñoom ñoo la wor?
Non, du wor, dama la nit da ngay sam nit da nga war a wane jikko bu baax. Nit bu la jiyee teranga fay ko teranga.
Waaw, kon léegi loolu.
Non, xam nga tere wor mooy lan? Ah, koo xam ne tey sax mën nga naa bëgg a ànd ngeen def dara, mais bëgguma ànd ak ñoom pour def dara. Mais dama xam ne nit bu dul dara sax bu la jiyee teranga jëloo ko teranga boobu. Mais duñu ay gor boo bëgg a dégg-dégg. Seen PDG si xaw ma seen patron du gor te workat la, te bala moo xam loolu addunaa ngi si kanamam. Te ku ren ku wor ren bu déwén, comprendre nga? Te li nga wor gisoo ko yow dapal leen ci dëgg nga ne.
Mais wor bi fan la nekk, ci ban cadre?
Non, ci fépp, ci fépp, parce que dañoo dem di ma sosal, di jéem a yàq sama der, di wax ay wax yoo xam rafetul, di ma jaxase ak ay boy mbër yoo xam ne samay fils lañ, samay doom lan, te ñooñu maa dugal ci làmb, jëlal leen licence, defal leen lépp ak lépp, comprendre nga? Te làmb ji mbëri tamit dañuy war, parce que mbër moom, man mbëri moom, man mbër, man moom barke Serigne Abdou Karim Mbacké Fatma ji tel laay waxe, su ma nee ma doom muy bëre yàlla na bu barke Alxuraan ke ma génne ko Sénégal, ma rey ko, billaay wala xalaat noonu, parce que mbër day war benn. Sénégal problème mooy kaddu yi lan fonkatul. Da ngay wax ak nit tey mu gën dem wax ak kee, te nit ñi tey dañoo war fonk seeni kaddu, nit ñi xam ni ñooy ñan. Nit doomu aadama alalu àdduna du dara, nit lu mu mën a yor fi la koy bàyyi dem. Gis nañ fi ay milliardaires yu faatu, gis nañ fi ay doom sëriñ yu faatu. Kon waxuñu ab simple doomu aadama yor benn 5 10 000 francs may la ko mbaa 20 000 francs nga koy maral taaram. Yooyu dina war a bàyyi yooyu. Sénégal ku ne li nga bëgg yaa ko mën a liggéey.
Kon da nga jàpp ne daa am ñoom te dañoo nekk dañ laa suufu quoi, dem ci ñee.
Non, suufu mënuñu ma suufu, man samay saf laa àndal, ñi ma ànd yàgg di àndal démb barke ma àndal. Mais am laa bëgg xam man topp ma ci ginnaaw kenn di wër kenn naan ko kaañu ànd. Kuy ñëw yaa ñu pro la base boo ma ne ma kaañ liggéey, mais du ma fekk kenn. Mais dama la xamal ne aduna bi dafa jeex ba pare, nit ñi nañuy ànd ci dëgg. Dëgg mooy lépp. Mais Sénégal li problème mooy dañ naan yaa fi ne tu nekkoo fi, di la malal say taat, di la def li def du lu rafetul. Fatma, nit ñi pourquoi nit ñi mënu ñoo yor ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet lañu? Parce que ëllëg yow di nga dem ba doon mag, ami doom, ami leneen leen, ñu ne tegal naan sa papa moo defoon mbaa sa nijaay moo defoon, te loolu dafa ñaaw. Même bu fekkee journaliste nga yem sa journaliste, bu fekkee promoteur nga yem sa promoteur, parce que àdduna dafa yaatu, ku ne li nga war a am di nga ko am ala kulé ali bala ngay dee. Mais tey dama dem ba ci biir gis loo xam ne neexuma, Tey loo xam ne tey man xool du ma ko ñoom te gis naa ko si ñoom. Te bilaay kanam yi ma wonoon tey ak kanam yi ma woon lan woon ñeneen. Te ñooñ bu lamb yi passé lay xam yan kanam lan doon. Te doomu aadama dafa leen dem, mënoo koo xam fekk jëfante ak moom.
Kon dootoo ànd teg ñoom daal.
Non, ku dul moom sax du ma ànd ak ñoom. Ñooñu saa yi waxuma ñooñu bu ma gisoon fii, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, su ma fekkoon fii ñu war a faatu, billaay wala du ma leen ba ñu dee. Barke alxuraan, ma leen fekkoon fii ñu ne su ma joxe 100 francs ñu dund, ma baleen ñu dee. Barke alxuraanu kër Fatma Dia.
Petit, kon yow ñii li ñu def metti.
Non, du question li ma def, Fatma Dia, ñooñu man amul waxate ak ñoom ci àdduna. Comprendre nga? Su ma leen fekkoon fii ñu ne ma joxe ndox 10 dërëm ñu dund, ma bale ñu dee. Looloo gën a da nga am ay lan non.
Déedéet, déedéet, sa moom.
Fatma, seex maa ñooñu dara. Xam la man ci teraanga laa juddu, ay teraanga laa xam.
Mais lan mooy problème bi tamit,
Man damaa yàgg jël sama alal di ko may ay doomu aadama.
LP Events, ñu gis ne am na beneen structure bu génnaat, Yaram Aar, ñoom ñoo tëgg combat Gamou Gueye ak ki nga xamante ni ak Tafa Mbër. Yaram Aar ak LP associé woon ak Petit, ñu gis yéen ñëpp a tas groupe boobu noonu. Petit, est-ce que sikkoo tamit Yaram Aar wala da ngay coopérer rek Yaram Aar?
Lan mooy Yaram Aar? Lan mooy loolu Yaram Aar? Man xaw ma ñan la ñooñu, du ma wax ak ñoom, amul ma wax ak ñoom parce que may waxee.
Yaram Aar ñoom nga àndaloon liggéey.
Non, amul lu ma wax ak ñoom. Bu ma wax ak ñoom damay ni may code te du ma leen may code ci ay interview. Ay workat lan, du ma wax ak ñoom. Comprendre nga? Sénégal man kuy wor du ma wax ak yow. Man li ma gëm mooy Petit Production bi laa gëm, moom laa àndal.
Ah mais combat bu ngan lañ tëgg de, lañ tëgg de Gamou Gueye.
Nan teg Modou Lo Balla Gaye revanche bi.
Gamou Gueye.
Xam nga làmb wa ñëwee nekk gan di wor, bala ngaa dee di nga gis li nga doon wor. Te ñooñu xam nga Sénégal boo fi nekkee naka workat ku nekk ñëpp xam nañ la, xam nañ lépp. Ñu nuyu ngaaka showbiz bi doon ci yàgg.
Ñan ñooy workat bi?
Non, déglu ma rek, showbiz doon ci yàgg. Fatma Dia, Fatma Dia, may déglu ma wax yow ci xel. Showbiz doon ci yàgg, comprendre nga? Muy làmb, muy feneen ak feneen, fépp foo dem wor fa, jàpp na yow yaa rey golo gi, sa bés a ngi ñëw.
Ko da ngaa jàpp ne Yaram Aar ñoom dañoo wor LP, wor Petit Production, ñëwaat Gamou Gueye.
Maa wor parce que woo ma leen pour def ak ñoom dara, mais jàpp na xam naa ne ay workat lan man. Mais man xam naa ne ay workat lan te du ay nit ñu déggu.
Mais buñ la woo
Seeni kaddu dégguwul te du ay nit ñu déggu te ay workat lan. Te man bu xool bugguma ñoom dara, woowu ma leen ba nag ñoom ci dara, mais xam naa ne ay workat lan te dégguwunu. Te bala te bu dee fii de ren di déwén nit ñi nga xam ne ñii ay workat lan, du ay nit ñu baax.
Nag ci combat bi ci.
Fatma Dia, comme bu wax Fatma Dia bu ma di waaye man daal LP sama fils la, dinaa ko jàppale ci combat am, comprendre nga? Sama booy la.
Kon yéen ñëpp a tas ni.
Waaw, sama booy la, dinaa ko jàppale ci li ma mën, sama doole ak sama kattan ak samay wax maa ko moom.
Yaram Aar ka fa nekk na la tudd sax? Nu mu tudd sax?
Xaw ma turam de.
Mooy PDG bi. Grand Idi Dieng, ñu koy nuyu au passage, ah moom moo nekk ba Angleterre ah. Waaw.
Xaw ma Xaw ma turam.
xarit bi.
Maa ngi bëgg waa Pro Lavage, di bëgg ñëpp. Xam nga kooku du ma am lu may xam moom. Parce que nit ku dëggul du ma wax yow, te nit bu amul samul say kaddu di wor, ku wor ren ba doon di nga gis loolu, Fatma Dia.
Jàppoo ne kon Tafa Mbër ak Gamou Gueye, combat Ada Fass beeg kii bi qualifié 2 bi, ban moo ci dàq?
Waaye yow Fatma Dia, bu ma jógee waaye Fatma Dia, xam nga yow da ngay jël yàlla ak yàlla di ko taxale quoi.
Ah, Gamou Gueye ak
Non, man du ma wax ci combat parce que ñooñu Tapha Mbeur champion la, Gamou Gueye champion la, ma ñaan gudd fan ak wër ñu leen bokk.
Yaa ko dina am promotion kon benn
Xam leen bokk li ñu bokk ñoom ñaari mbër, yàlla defal leen ko, que le meilleur gagne. Ñoom ay samay frère lan, xam nga du dara tamit ay champion lan quoi.
Cadre promotion bi laay wax.
Non, loolu sama déggul ma wax ñooñu, man du ma wax seen dara, samay nukk ci seen dara. Xam nga lu may wax? Le 20 novembre laa nekk di lijjanti, su ma paree ma dem ci yeneen combat, teg yeneen combat, parce que ci lamb laa nekk, damay liggéey, xele laa, maa ngi sama yoon. Te loolu lu may egle sama yoon ci laa nekk di wër, man du ma tooñ. Comprends nga? Mais képp ku ma wax ma xure la. Te bés bu bala ñoo xam ne sax instant waxaguma, ci kanam laay xaar tuuti, une semaine laay may, ci laa war a wax.
Une semaine nga war a wax.
Non, dama ci laa war a wax rek. Comprends nga? Man waxaguma instant, dama jëm ci bés. Comprends nga? Am leen lu may xaaral lu bëri quoi, ay waxtaalu ma ko instant, barke Serigne Touba Mbacké. Mais man li ma gëm mooy liggéey, ci liggéey boobu ci laay ne. Ku ma fekk si nag ma xam yaa fekk si, mais ku ma li passé passé na, mais li ñëw di nga xam fa nga koy teg.
Tey boo déggee la ñu naan Petit yorut day ceeñ ci gars yi, mais bien vrai que nag yaa ngi tëgg ay combat yu neex, mais Petit yorul day com ceeñ ci gars yi, daa am ku nekk ci ginnaawam di ko financé, xam nga affaire mais loolu boo koy dégg.
Non, loolu du ma ko dégg parce que Fatma, loolu kenn du ma ko xam nga yow sama xarit nga mën a ngay ñëw di wax loolu, mais loolu.
Non, mais loolu nag, mais loolu yow di nga gis gars yi sax di ko.
Fatma Fatma, lu mu ma déglu wax xam Xam nga Fatma, nit ñi doon maa xam, doon maa xam ci ba ma nekkee xale bu may mag la ma doon liggéey ak fa ma jëlee xaalis, fa may liggéey bu am xaalis, nit ñi xam nañ ko.
Petit. nekk si ginnaaw.
Amuñu moo xam ne xamuñu nag kan mooy Petit, mais ñi xam Petit dëgg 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 xam Petit xëju sax ci ay détails combat ay ndaw. Barke Serigne Touba, mën naa def lu raw combat ay ndaw yi.
Combat yu mag da nga ko mën a def.
Su ma neexee ma def lu raw loolu, xam nga, mais dafa am détail yoo xam Dafa am détail yoo xam ne nekkuma ci, te dafa am loo xam ne rek làmb kese du liggéey.
Yan combat?
Te tey da ngay nekk si làmb, te yow da nga ñaan yàlla suñu borom nekk ci làmb, am yeneen entreprise yooyu di jéem a dox, làmb di dox, parce que dëgg bi nekk dëgg bu naqaran, réew mi neexut. Xale yi boo gisee ñuy dugg ci gaal yi lépp di dem, réew mu ñàkk liggéey moo tax. Tey boo dee benn yàlla dimbale ci benn moyen bi, war ngaa mën def créer ay quelques emplois, même bu dee trois personnes ba cinq personnes nga di fay par weer, parce que loolu tey mooy yokk réew mi. Ci loolu ci lan ne. Mais tey bu doon dañoo visé wu lépp ci làmb rek, dépassé nan fii ci làmb.
Mais tey lamb gëm nañ ne lamb moom, xam nga lamb lépp lépp, lamb dara du ci dëgg, lépp ay caaxaan la. Dara du ci dëgg, lépp ay caaxaan la.
Yow li ngay def caaxaan.
Caaxaan képp, demal la, lépp ay caaxaan la te ñi ci nekk dëgguwunu.
Xamal ci nekk caaxaan la pare nga dugg ci.
dama Du ñuy waxtaan Fatma Dia, man dem bu doon tey du ma dugg si lamb peut-être. Xamul ma la, parce que lamb boo dee gor doon doomu séeréer waroo mën a dugg si yenn détails yi, parce que lamb nga ñëw wax ak Fatma Dia léegi nii génn li ngeen waxoon lépp dara du ci am, te loolu ay gor moomuñu ko.
Mais yëpp naafiq, chaque jour dañuy gis da nga naan làmb dafa bari ay naafiq yooyu noonu, dafa mel ni comme si c'était que à chaque fois moo boobu li nga koy utiliser dafa bari.
Dama la lamb lépp ay na affaire naafeq la. Lamb du dëgg, du affaire dëgg. Xam nga lépp Sénégal sport yëpp am na fi, sport yu bëri am na dëgg, mais lamb moo amul dëgg, parce que lamb benn journaliste bi day yàq, promoteur bi day yàq.
Mais journaliste yi rek yéen yéenay def nag les journalistes yi di wax parce que yéenay wax.
Non, du question wax.
Ba pare du ñëpp tamit.
Fatma Dia du ñu, Fatma Dia li ma lay wax waxuma la ay yor micro yi wax, man li ma la wax dama nga koy dégg. Bu demee journaliste bi nga xam moo yor micro war a yor Fatma Dia bi yor micro war di wax, dem ba bëgg a nekk promoteur mbaa muy dugg ci diggante digg kooku day yàq wala lu muy def. Li sa liggéey boo ko ci nekkee di ko def, loolu bu ma taalee micro ma wax lu ma neex ci micro bi, loolu man la engagé.
Mooy ñi nga xam te ne dañoo yor micro pare di doxal ay mbër combat, ay promoteur combat.
Déglu ma rek, di yàq loolu yàq la, parce que nit da nga war a diñ, nit da nga war a am noo mel. Mais te yow sa compte mën a jógee ne 250 000 mot nga bëgg a toog ne yow da ngay dugg ci sa yoon nekkul. Ñun ñoo jël suñu millions di def, ñun mën na defal suñu biir, bu ñuy xeex ñu xeex suñu biir, ñun promoteur yi, bu ñuy xuloo ñu xuloo suñu biir, mais mënoo nekk ab journaliste di xeexal ay promoteur. Nit da nga war a gëm sa bopp, nga góorgóorlu, nga ci li nga ne nga jéem a loolu, nga jéem ko créer mu doon ay télévision mbaa mu doon leen ak leen. Man loolu noonu chaque jour ko fee laa di wax, man dama dul gëm koy trouser, te man du ma trouser sax. Man dama ñàkkul fayda boo may benn booy mu may dépasse mbaa mooy wax wax yu ma neexul, parce que man booy xam na ma baax, du ma tooñ nan, mais ku ma tooñ gis gis man xam man maay kan, barke Alxuraanu karim.
Nga jëm ci journée bu mag muy ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor ak Bébé Bismi, noo koy waajee?
No Fatma Dia, maa ngi waaj bés le 20 novembre comme ni ma doon waajee, parce que gis naa ne bés bii di ñëw bés la boo xam ne dama ci war a def Iba Mar Diop, tëj Iba Mar, tëj ci biti, parce que le 20 novembre bés bu mag la ci làmb, parce que tey boo indee Siteu bu Ngor, Bébé Bismi, indi ñagas de doomu Yoof, loolu doon na grand combat. Ma pare ci indi caatu yëmbal di boole ko imposé, comprends nga, tekki ay xale yoo xam ñëpp ay champion ay jàmbaar la. Jël benn drapeau ma tuddee ko Ibrahima Ndiaye di ànd ak Karim Wade, comprends nga, benn ma tuddee ko Jégaan le grand marabout nekk fële ci ak yaay di saltige Jégaan, comprends nga. Ba pare tey làmb tey nu war defar Fatma Dia, sport yëpp laa gis muy avancé sauf làmb. Non, man li xaw ma lan la quoi, billaay wala dafa métti. Nit ñi war liggéey, liggéeyunu. Sunu làmb ji waroon naa dépassé fii. Làmb ñaata at ba nekkee ay xale ñu seen làmb bu mag fi ñu fekk làmb fi làmb fi la ne. Lan moo avancé ci làmb? Dara avancé wu ci. Xanaa promoteur di ba si ñëw te ku yow pour ñaar promoteur fi ñëw demaat seen yoon ci làmb. Tey làmb bu fekkoon ne tey am na ñu ñoo xam ne engagement yoo xam ne dañu ko ciy jël def ko ci yoon, làmb tey ku ñëw doo dellu. Mais ñu bëri ñoo ñëw ci làmb di perte.
Faute bi ci kum nekk?
Non, parce que ñi nekk ci làmb la rek, parce que làmb lépp lépp rek dem la maanaam lépp ay caaxaan la, parce que da nga ñëw ci làmb ñoo xam ne duñ la wax dëgg, duñ lay naan la yaa fi ne tu nekkoo fi Fatma, te loolu dafa doy waar. Ñii naan la yow yaa def lii te defoo lii, te làmb moo tax tey nu war a defaraat suñu làmb, xam ne sport bi ñun ñoo moom. Tey war nañ ci football bi, tey xoolal football bi ñaar millions ngay fayu ko. Xoolal tey barke moo Njaay, mbëri dem Sénégal di jouer ay NMA, ñoo ne fi ay millions. Ban tubaab moo ñëw Sénégal di bëre? Tubaab bi ñëw ñu parce que xam nañ suñu sport bi doxut.
Taxawaay CNG nag?
Taxawaay CNG ni ma ko gisee, li ma ci wax mooy leen ñu war a wàññiwaat licence yi mbala ñu yokk ko, ñoom loolu ñoom la engagé. Comprendre nga? Tey man mënu maa comprendre tey ngeen nekk ci lamb war a jàppale lamb, promoteur daf lamb dafa métti, promoteur dañuy fay ay frais d'organisation parce que Serigne Touba Mbacké lamb dafa métti. Lamb tey bu ñu wàññiwul war ñoo yokk, te bu fekkee ne yokk na def na lu leen neex, mais lamb moom ku wàññiwul waroo yokk, parce que lamb dafa métti. Promoteur li ñuy daj ñoom rek ñoo xam ak Yàlla suñu borom. Ku foog ne lamb affaire individuelle la, peut-être loolu mën na nga wax ne affaire individuelle mën naa ne, parce que lamb keneen nit moo koy def, parce que xaalis moo ko doo ci posam, mais lim ciy jëriñ ci ay doomu aadama, li ñuy dundal ci ay nit, kenn xamul nu mu toll, parce que lamb ku ne da nga ci jëriñu. Il faut ñu comprendre loolu. Te lamb tey war naa tey ministre bi ñaari sport dafa am ñuy jàppale sport, jàppale wut lamb. Ah, loolu du ma jox seen man ministre bi laa yokk, parce que tey ministre bi war naa mën a teg ay financement yu leer nañ ci lamb, bu nga xam ne xale yi dugg ci gaal yi, ñii dem ci tefes yi, yooyu yëpp dootul am. Yow ñaar doomu Sénégal ñoo dem Brésil, jóge Brésil dox dem États-Unis dee. Tey ministre bi tey lan la defal lamb? Tey man du ma gisuma ko. Fatma Dia, Fatma Dia, boo gisee nga wax ma ko. Gisuma lu mu defal lamb loolu benn stade 32 milliards. Mais stade boo ko téyee 32 milliards te accompagné woo ko ñi yor stade bi. Tey stade arena ñaar lamb la fa teg, lamb yu bon, ñaar lamb yoo xam ne saa yow da ngay gis fee Ablaye Ndiaye, gis fee nan wax dëgg rek. Femme non, Fatma Dia, xam li ma la wax xam nga ko, comprendre nga? Mais ñooñu te bu ñu accompagné dañ teg ay lamb yu neex. Mais tey yow dem pour lavage, gis fee keneen, gis fee keneen, loolu lamb lan la? Loolu taxul ñu wax lamb, comprendre nga?
Tey ministre war naa mën a jàppale làmb, ministre bi jàppale wul làmb pour man. Parce que non, xam nga jàppale làmb nag leen la de, ku ma am ku ma amul. Boo ko wooyee tuddee ko drapeau, mu jox la benn 2 millions, 3 millions, nga dugal sa poche, lekk sa yàpp, lekk sa ginaar, ne ko yaa fi ne ko fi de liggéey. Lu tax ñu gis ñun xale jeunes yi nekk ci làmb, jël suñuy millions def ko ci làmb, ñun gisuñu taxawaayam ci làmb. Man petit, man gisuma taxawaayam ci làmb, parce que tey war naa mën a jàppale làmb, def ay créer ay affaire sax yoo xam ne ñii dinañ xam ne tey làmb la ko fi defal. Mais def nañ benn stade rek, stade bi ñu def pour lan la? Stade bi nga def saa yi, man président damaa jàpp ne président bëgg def followaat sax, bëggee followaat, il faut mu changer, jàppale làmb, parce que xale yëpp ci làmb la ne. Yow ñaata sàcc nga gis ñoo xam ne instant ñu ngi ci làmb ji? Ñaata nga gis ñoo xam ñoo doon nekk di taxawaal, ñu ngi ci làmb ji léegi di ci béy waa, ñi jaay bee, ñi bëri, ñi def li ak li. Mais tey moom dafa war a jàppale làmb, ministre bi jàppale wul làmb. Mais bu ku ko wax dee fi mu toll dëgg bi moom, ku wax ñu dal sa kaw. Mais il faut que ñu waxante dëgg. Fatma Dia na jàppale làmb, bu mën a jàppale làmb, bu mën a jàppale làmb, ñu changé ko, teg beneen ministre, parce que tey mënuñu laa di jiiñ jox suñu làmb te defaloo ñu dara lu ku la tuddee làmb nga jox ko benn 2 millions, 3 millions. Loolu mooy lan? Booy def da ngay woo ñëpp, nga toog, nga ne yéen samay doom ngeen, samay jarbaat ngeen, nga teg leen si yoon, nga jël ay ñu jël ay budget tegal làmb, ni làmb kat na def lii, ku pare nga def lii, nga def lii. Yooyu sport yëpp am na ko Sénégal, ñaata entreprise fi ne, làmb amul sponsor, amul dara. Def làmb lu fi làmb dara jékko fi di làmb kay day gën a yàqu rek, Fatma.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Petit lañ dalaloon, Petit Production, mu nekk xam te ne xale boo xam te ne il est très ambitieux, nekk si yoonam, macha Allah. Di ko wax rek combat bi mu tëgg, yal na ko ci Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko ci réussite totale. Di ko wax lan mooy kàddu gu mu jóg.
Waaw, sant gërëm rek, gërëm ñëpp, sant ñëpp. Maintenant bi ma nekk pour la base waa Ngoy Aliou la, sama waa dëkk, waa Bambey, di sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacké, naan sama papa ak sama yaay ak sama famille yëpp, da leen ñaanal gudd fan ak wër. Di nuyu ñëpp ñi may jàppale, ku ci mel ni Fallou Fall Touba, Omar Sow PDG, Omar Gambien, ñoom Big Mo, sama staff daal, Petit Production bi yëpp, groupe xale yu jigéen staff Petit Production bi, xam ñoo ngi waaj tamit lu garaaw, ñoom Aram Mbaye, ñoom Mama Sali, ñëpp xam nga ñooy waaj lu garaaw ci groupe bi pour war a créer ay affaires yu bëri, ay sabar ak lépp fii biir maintenant, ngir Petit Production bi gën a am jëm, gën a mag, gën a rëy ci làmb. Parce que tey événementiel li ñu war a def bëri na, parce que Petit Production nekkul tey pour làmb kese, mais wa gërëm gëm na ne war noo mën a def leen ak leen ak leen, parce que tey loolu moo ñu fi bàyyi. Mais daal àdduna mooy nan jéem a jàppalante. Di la sant, di nuyu sa caméraman, di nuyu sama mon ami Fallou Ndiaye, sama waa ji. Le 2, xam nga le 2 nag suñu bés la.
Waaw, le 2 novembre dañu octobre bi.
Bés te bés Le bés le 2 octobre day bés boo xam ne ci làmb dafa war a am lu beneen xar kanam bu war a ñëw ci làmb, muy làmb joo xam làmb ju neex la, parce que ay xale ñoo koy bëre, ay phénomène. Ibou Afia bu jógee maintenant, man damay yéex ne ku ñëw 3 heures, est-ce que di nga am foo toog? Man loolu laay wax Fallou Ndiaye, naa ko ku ñëw 3 heures, est-ce que di nga am foo toog? Parce que lamb jooju du lamb. Xam naa ne xamul sax ban produit la teg, mais produit bi mu teg produit bu doy waar la. Di ñaan Yàlla suñu borom le 2 mu def tawfeex ak tawsiir, ndam lu rëy lu set guy, incha Allah, que le meilleur gagne. Buñ paree ñu jaar ci le 19 ak le 20 novembre, parce que lépp daal suñuy bés la, te ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan? Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan?